Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi niñ ko baaxoo di defee muy Cheikh Mahamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp, di nuyu kilifa ak jotaay bi, ndax ab jotaay ku la fa gën a jege Sëñ Tuubaa mooy sa kilifa. Kon ñu ngi nuyu kilifa ak jotaay bi soxna Bousso mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di am mbégte ak contentement lool ci teew bi teew fii, ndax taaral na jotaay bi trop. Kon ñu ngi koy ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal sangam bu baax ba mu fa bàyyi muy Cheikh Mamadou Fadal moom Serigne Souhaïbou. Maa ngi koy sant ci turu Musid Touba yëpp, di ko sant le jigéen ñi, ndax vraiment bi ñu fay dem di ko yëgal bis bi daf ne woon dinaa ko ànd ak yéen ba mu jeex tàkk, te jàpp naa ne nii mu def wane ne ànd na ko yéen ba mu jeex tàkk. Kon soxna Bousso, waa Musid Touba yëpp ñu ngi lay sant bu baax ci njiital honorable député soxna Fatma Mbodj ak jigéen ñu àndal ñëpp. Di nuyu ñi fi teew ñëpp nag, di nuyu suñu yaay yu baax ji muy soxna Ayda Mbodj. Dama bëgg yéen jigéen Touba ngeen tàcc soxna Ayda bu baax a baax a baax. Koor gi dafa métti, mais tàcc yu doyul nag, bëgg naa ngeen yokk tàcc yi. Dinaa leen wax lu tax ngeen war koo tàcc, ndax barkaat démb wax naa ko bi CPS def seen organisation. Dama ne président de la république, président Bassirou Diomaye, wax premier ministre Ousmane Sonko, fàttali leen tuuti ci Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi, bi mu wooloo ñëpp di leen defal ab cër. Sama maam daf ne ko woon lépp loo may defal dencal moo ko fa ab cër jafe mu yowmal xiyaam, ndax àdduna ay pexe moo fi jàlle nit. Man dama naan président de la république Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko, lépp lu ñuy defal nit ci lu personnel nañ ko defal ñi ko soxla, mais askanu Touba ñoo ma yitteel. Te damaa gis soxna Aïda Mbodj mu taxawu askanu Touba ci fànn yu bëree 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 bëri, ndax jiite ak njaboot dafa metti. Kon boo jiitee ak njaboot dara dal leen, képp koo gis doo ko yemale koo gisul. Damaa gis lépp lu dal ci kaw askanu Touba dal ci njabootu politique Ousmane Sonko, man su ma gestoo bokk na ci ñi may njëkk gis. Kon moom àndam ak président Ousmane Sonko tout le temps daf koy gën a jëmmal, daf ko gën a taxawal. Sama digganteeg moom sequñ jox joxe àdduna, ndax man du ma ànd ak nit ci loolu, sequñ tamit lu may defal. Musuma koo wax ne ko dama bëgg nga financé sama mbokk sàngam wala sama rakk sàngam wala sama nijaay sàngam, musul am te du am àdduna tukki. Képp ku ma koy wax financé ko, bu ko neexee ne publier liste bi doo ci gis sax benn mbokkum deret, loolu dama koy jombale sama bopp. Képp ku ma koy wax financé ko mooy waa Touba yi ma àndoon di yëngu ci politique, te loolu mën na koo seere, yéen waa mën ngeen ko seere, ñi muy jaar ci seen loxo it mën nañu ko seere. Kon soxna Aïda, ñu ngi lay sant di la gërëm. Campagne nañ fi campagne électorale, def ab soog booba jamono yooyu ñu ngi ci campagne, suñ ay militant ñàkk ci seen bakkan, dafa dagg ay yitteem yépp ñëw ànd koog ñun ba mu jeex takk, yëkkate àll def ci bokk na ci ñuy saraxal xale yooyu. Kon soxna Aïda, bu ma ko santee critères yi moo tax ma sant ko, mais du sama mbirum bopp moo tax ma sant ko. Kon moo tax man leen ñu ngi lay sant, maa ngi lay sant ci turu Pastef Touba, ndax responsabilité dafa diis. Heure bu ñu tegee sa ndodd de responsabilité, ku ko ànd ak yow bokk na ku ko àndul ak yow. Sénégal nag dafa naqare waxe, boo nee Aïda baax ñu ne am na ko may gaarawaat, mais man nee naa Aïda baax. Foofu laa ko yemale nag. Ku ma deful dara bu ma waxee sax mbaax damaa waane, mais daal am naa droit. Aïda Mbodj yëg na waa Touba, yëg na jigéen waa Touba. Di nuyu bu baax a baax présidente honorable député Oulimata Sidibé, jiite Musib Ziguinchor. Oulimata, sa teewaay bi jigéen ñi kontaan nañ ci trop, ndax bi ma la koy wax ak bi événement bi di ñëw mutul 4 jours, te yow ak honorable présidente Rokhaya Ndiaye mii présidente Musib Kaolack da nga ne moon di ngeen ñëw ànd koog jigéen ñi, te noonu ngeen ko defee. Bu leen neexoon ngeen ne honorable député Fatma bu nekku fi, kon amul jigéen bu ñu fay seeti, mais da ngeen dama jox ma numéro Khady Sow, ma woo ko ñu coordonné ñu ànd liggéey bi. Kon waa Musib Touba yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, seen teewaay tuutul ci ñoom. Di nuyu monsieur le ministre yi nga xamante ni teewoon nañ fi wala amoon na yéene teew fi. Ku ci mel ne Moussa Balla Fofana bëggoon naa ànd ak yéen bis ba mu jeex tàkk, mais dafa am événement bu mel nii Kaolack, événement bu mel nii Diourbel, moo tax teewul ànd ko yéen. Ñu ngi nuyu monsieur le ministre Ben Talib Sow, ma ngi nekk ci jotaay bi, xam naa bi kii di dem délégation bi daf ko fàtte. Ben Talib ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu honorable député Soxna Daba Wañaan. Daba Wañaan moom man maa ko féetewoo. Daba Wañaan sama Daba Wañaan la. Waa Musib Touba ñu ngi lay gërëm, ndax ni ma ko waxee diggante Touba ak Daaru Muxti du benn dëkk, ñaari dëkk la.
Kon lépp lu laal Touba laal na Daaru, lépp lu laal Daaru laal na Touba. Kon honorable député Daba Wañaan di secrétaire élu ci Assemblée nationale, jigéen Touba sant nañ la, gërëm nañ la. Di tàmbale samay wax nag ci gërëm jigéen Touba. Bëgg naa ngeen tàccu seen bopp bu baax a baax a baax, ndax rëccu ma li tax ma ne woon musib laa bokk, musib laa bokk, rëccu ma ko. Na bu fay nag mi may rob, waaye man moom à part dem naa musib laa bokk, musib. Ndax nee woon naa CPS Touba fi ñu yóbbu baar bi sori na, mais gis naa ne musib àjj na ko bu yàgg yàgg yàgg. CPS pour ngeen dab musib di ngeen liggéey at yu bëree bëree bëri dala dab musib, ndax lii ma gis fii moom vraiment du combat, waaw, du combat. Kon am nañ xolul muñ rek te xam ne doole yemul. Kon ñu ngi leen félicité bu baax a baax a baax, ndax feccum liir bu neexee nday jaa jàpp, nday jaa téye ca mbaggee. Kon ñi ngi gërëm bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni jàppale nañu waa Moussi Touba yëpp. Bi may lim délégation yi dama fàtte madame Mbaye. Madame Mbaye jiite hôtel bii nekk ci Mbàkke. Madame Mbaye ñu ngi koy sant di ko gërëm. Délégation ñëw na. Di nuyu sëñ Moustapha Diop, di nuyu tamit honorable député Assane Diop nga xamante ni fi la fanaan démb sama kër, ñoo ànd gunge président de la république, son excellence président Bassirou Diomaye, ñëw àndaat bés bi. Kon Assane, ñi ngi lay sant di la gërëm, sa taxawaay rafet na lool ci wetu sama wet, surtout nag ci wetu Pastef Touba. Di wax rek ne ni ko soxna Aïda waxe mooy dëgg. Ñun mënuñoo politique di ànd ci àndin wu néew a néew a néew, ndax bi Moussi Touba di taxaw ci circonstance yu difficile la taxawee, mais ngeen gëm ko, ndax ay jamono buñ daan def massification, buñ duggaat suñu oto, li ñu daan topp ci ay jigéen dawul mat juróom-ñetti jigéen. Boobu ay honorable Fatma Mbodj nga daan gis, ay Ami Kunta. Ami Kunta maa ngi koy nuyu, moo teewal tey honorable député soxna Fatma. Ami Kunta, bëgg naa ngeen mayal ma ko loxo nag, Ami Kunta. Waaw, vraiment jàmbaar la, nit ku am taxawaay la ci Moussi Touba, boole lu ko neex ak lu ko naqari. Nit moom mënut a ñàkk sikk, mais Ami Kunta bu ma nee am na sikkam baax mooy sikkam baax. Kon Ami Kunta ñu ngi koy sant di ko gërëm ci taxawaayam ci Moussi Touba yëpp, ndax jamono yooyu boo daan gestu ay Ami Kunta nga daan gis, ay say nabuloo nga xamante ni moo jiite woon commission formation. Ñi fi am cellule, ñi ci say nabuloo formé wul bëriwul, te jamono yooyu suñu 10,000 wala suñu 5,000 ci la daan sukkandiku di formé jigéen ñi. Comme que bi ñu nekk ci opposant lañ ko gënoon a man, jàpp naa ne bi ñu nekk ci pouvoir dafa war a yokk, te soxna Aïda mi ngi leen dégg, day leen ci gën a jàppale bu baax a baax. Di leen jox nag nouvelle bu neex a neex, ndax léegi nii rek Alioune Badara Dione wax na ma ko. Waxut nag jigéeni Pastef Touba yi lay financé, na leer bala ñu yóbbu samay wax. Jigéeni Touba yi lay financé, jigéeni Touba yi. Bu dee jigéeni Touba yi nag, xoolul ku bokk Pastef, xoolul ku bokk APR, xoolul ku bokk ba ci gëm sa bopp sax, xoolul ko fa bokk. Mais ku bokk Touba di jigéen rek, monsieur Alioune Badara Dione fas yéene la financé comme ni ko Aïda Mbodj di defee. Mais nag gën a jege gën a yey. Ginnaaw yéen dañ leen a xañoon financement ngir bokk ngeen bokk Pastef, buñ toogee dinañ jubbanti loolu jox leen ay financement, mais nag duñ ko gënal. Buñ ko defee ñoom ni ñu ko daan defee, dañuy yem ak ñoom. Ñun li ñu war mooy ginnaaw dañoo woote jub jubal jubbanti, li ñu war mooy ku ñu xañoon si àq ñu jox la ko, mais nag gënale moom du fi am, incha Allah rabbi. Kon ñu ngi gërëm bu baax a baax docteur Mor Diagne, nga xamante ni ku ci nekk xam ne ne Pastef Touba mosuñoo def activité te ànduñ ko Pastef Khombole. Te buñ ne Pastef Khombole nag, dafa am gaynde gu bokk Pastef Touba, bokk Pastef Khombole, muy Pape Ndiaye. Pape Ndiaye it bëgg naa ngeen mayal ñu ko loxo. Infatigable Pape Ndiaye. Déedéet, Ousmane Sonko Khombole Touba, Cheikh Thioro Khombole Touba, Pape Ndiaye Khombole Touba. Waaw, kon Pape Ndiaye ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm nag waa Pastef Touba yëpp yëpp yëpp, ndax bis bi organisation bi li muy rafet rafet, góor ñi ñoo jàppale seen jigéen, moo tax ñu mën a def lii. Ndax ñoom soxna Awa Ndiaye ak ñoom honorable Khady Sow ak ñoom Mame Diarra Kandji ak ñoom Daba Sey ak ñoom Aji Seck, fi ñu demul ci semaine bi bëriwul, ba ci Adama Diop nga xamante ni démb fii la fanaan ci organisation bi, di jàmbaar lool, am ci taxawaay. Kon bis bi bu réussir nii, jàpp naa ne am ngeen ndam, mais tamit am na ñu leen jàppale bu baax a baax a baax. Nabou Faye mënu ma ko gërëm ndax damaa jege, dinaa leen ko bàyyi yéen nga gërëm. Kon am ngeen ci taxawaay bu baax a baax. Soxna Aïda daal, maa ngi lay gën a dénkaat jigéen ñi, ndax du ma la ko fàttali ndax fàtte woo leen, ndax bokk nga ci rare personnes yi nga xamante ni bu sama message di daanu du ma 30 secondes di ma tontu, te yitte nga ciy def. Ndax li may gën a fàttali, man woowu ma soxna Aïda ne ko dama bëgg nga finance jigéen Touba yi. Moo ma woo ne ma dama bëgg a jàppale jigéen Touba yi. Man moom moo ma woo ne ma dama bëgg nga boole ma jigéen Touba yi ma jàppale ko.
Ma woo honorable député Fatma Mbodj ne ko soxna Aïda Mbodj damaa woolu, dama bëgg ñu ànd, comme que mbirum jigéen la te yaa ji jigéen ñi, jigéen ñi ci sa loxo laa koy teg, nga ànd ak Aïda Mbodj ñu financé jigéen Touba yi. Te jàpp naa ne noonu la ko def ak Fatma ak soxna Fatma Mbodj. Mais nag loo gis dafa am procédure, procédure yi mooy yeex, mais jàpp naa ne ku ci nekk la cay sa wërsëg ak la cay sa àq ak sa yelleef, bu soobee Yàlla di nga si jot incha Allah rabbi, loolu mën nañ leen ko garantir. Di gërëm nag ñu jàppale musib ñëpp, ndax su ma duggee ci lim damay juum, mais bis bi ku gis ni mu taaroo ak li ci dem ci ay ab xaalis di nga xam ne loolu jógewul ci ñun ñii. Nit ñi ñoo dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, ndax ñi ci joxe seen participation su ma ko doon lim du ma fi jóge. Mais ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Kon nit joxe seen alal ñëpp, man maa ngi leen di gërëm dans ma part personnelle, ndax jàpp naa ne loo leen defal jigéen ñi mën ngeen ko defal. Te fii kenn mérito wu fi dara ba tax ñu defal ko dara mu toog di fuuyu naan maa ko mérito, te defaluñ leen dara it du tax ngeen war ñoo defal lii. Kon bu ñëwee ci yéen ngeen yëkkat seen alal jox ñu ko, nañu organiser leen. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, cant goo xamante ne am na tàmbalikaay mais amul yemukaay. Ndax lii ku gis ni mel di nga xam ne dërëmu état demul. Su ma nee état it mooy jëlewuñ xaalis ci keesu nguur gi financé ci financement yu mel nii. Kon ci ay bonne volonté lañ dem ñu joxe seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm, te commission finance bi ki ko jiitoon muy soxna Awa Ndiaye, jàpp naa ne xaalis bi moom dina des ba dinañ mën a defar activité yu bëree bëri yu toll nii, dina def activité yu bëri yu toll nii. Di gërëm nag coordination départementale bi yëpp, ndax mënoon nañ ne Pastef Touba ñoo woote ñun duñ teew, mais ku gis délégation bi ni ko Khady Baba lime, day gis ne coordonnateur communal yi kenn manqué wul, kenn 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 manqué wul, te ñoom ñëpp ña nga toog ni ànd ko ñun. Di gërëm tamit journaliste yi, seen taxawaay rafet na, ndax bis bi buñ demee ba di ko mën a suivre fépp ci àdduna bi, ndax boobu ba léegi maa ngi jot ay message ni ku ci nekk naa mënoon nga ma ko yëgal. Jàpp naa ne yéen a jàllale message ba nit ñi mën koo seetaan. Di gërëm waa Magi Pastef ca bopp ba Père Moussa Faye nekk ca, ndax waa musib bu ñu mënee lu mel nii Magi Pastef ñoo ci jàpp, ndax bëri na ñoo xamante ni dañoo cumulé, dañoo bokk Magi Pastef, bokk musib, bokk CPS. Kon jàpp naa ne waa Magi Pastef ci njiital Moussa Faye ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sama kàddu daal du kàddu wax lu bëri, mooy kàddu cant la ak ngërëm la. Ni ko président de la République Bassirou Diomaye waxee woon, ku la defal loola jomb lan nga koy wax, ñu ne ko jërëjëf. Kon li may wax waa Touba ak waa jigéen Touba yi, jërëjëf laa leen mën a wax, ndax daaw ci heure bi ñun ñu fekkoon ci commune yi ngeen di dugg ci oto Mbàkke Touba yi, di dugg ci kaar yi, di ndogoo ci àll bi. Kon ren bis bu mel nii rek la leen Yàlla mënoon a faye, te bis bii la leen Yàlla faye. Kon jàpp naa ne jot na ngeen tàccu seen bopp baax a baax a baax. Beneen bi ci topp yi di ko daaneel samay kàddu, te mooy li ma gën a ñor ci wax ji, mooy ngeen nekk benn, ngeen nekk benn. Ndax honorable député soxna Fatma mi nekk ci seen kanam, boo leen ko fakkasalee jàpp ne bu Fatma duggee ci kàmb gi Fatma rek moo fay nekk, yéen a ngi nax seen bopp. Heure boo leen ko fakkasalee ba Fatma dugg ci kàmb gi, buy dugg bu soobee Yàlla ñu bëri dañ ko fekkaale ci biir kàmb gi ñu sóolaale leen. Kon li leen jig yéen ñëpp mooy ngeen nekk benn. Ki ngeen am nu mu mën a mel seen sens la, loolu la Yàlla dénk. Bu mel ni ngeen bëgg seen sens la, bu melu ni ngeen bëgg ngeen jéem koo jubbante ba mel ni ngeen bëgg, te xam ne kooku leen Yàlla dénk mooy seen wërsëg. Bu ñu eggee ci ay renouvellement nag, nga xam ne délit de opinion, délit de ambition amul fenn, duñ ne kenn dañ lay sanctionné ngir da nga am ambition. Ku am yéenee jiite musique, bu ñu eggee ne dañoo war a renouveler base bi, nga yëkkat sa loxo nga dama bëgg Fatma nekk, loolu du délit. Bu la jigéen ñi wóoloo teg la fa, teg la fa. Mais fii ak Fatma mooy jiite jigéen ñi, nañ ko jiital ànd ak moom. Loolu mooy message bi mu gën a ñor. Ku ci nekk yi tamit la nga yor ñu yéene la ko te jéem la ci ak gunge, ndax nit ki la mu war a am Yàlla pare na ci démb tey door a ñëw. Fii kenn du fi, kenn mënu fee lekk wërsëgu kenn, kenn mënu fee lekk wërsëgu kenn. Parti bi yaatu na, Pastef moo xaj ci Sénégal, mais Sénégal xajul ci Pastef. Parti pouvoir lañ yor, duñ jaawale nag ki nga xamante ni moo ànd ak ñun ci xeex bi muy métti, mais fi mu toll nii nag ñëpp lañ soxla. Kon ñi ngi tàllal loxo ñëpp ñu ñëw ànd ak ñun ci ñu liggéey réew mi. Waxuñ ñu liggéeyal suñu bopp, mais ñu liggéey réew mi. Kon ñi ngi gërëm bu baax a baax tamit waa Modap ci njiital Baye Thierno Mbacke mi nga xam ne moo doon modéré débat bi. Di wax samay kàddu foofu laa koy daanale, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Di gërëm tamit soxna Mari Xoon Fay, bokkoon na ci parrain yi ak soxna Khady Kébé, te jàpp nañ ci bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di beral cant ak ngërëm, di gërëm président de la République, di gërëm premier ministre, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Sëñ bi de xanaa mën nga maa ñaanal.
Soxna Aida, waaw.
Mën nga maa.